Baraka ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi tàmbali suñuy kàddu di sant suñu borom bu baax subhaanahu wa taala, di ko jégalu, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di siyaare bu baax ñaari njaboot yu barkeel yi nga xam ne ñoo daje fii, ñu njabootuk suñu maam Serigne Massamba ak suñu maam Serigne Mbacke Bousso. Nuyoo boobu nag ak siyaar bi ñu koy tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi ñaari njaboot yooyu, suñu maam Serigne Mamor moom Cheikh Massamba ak suñu wayjur Serigne Omar di xalifa Serigne Mbacke Bousso. Di sant bu baax it njaboot gi nga xam ne ñoo taxawal li, mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal li muy njabootu Cheikh Massamba, te ñun ñëpp ñu bokk ci def lu am solo, te mooy jël ko taxawal ko, waaye dippee ko ku ko mat dippee, te mooy Sëñ Mbàkke Bousso. Lii Sëriñ Cheikhouna wax ne moom la ñuy waxtaane mooy ndaw yi murid yi ak yi nga xam ne ñoo leen di dëkk ci jamono ji, maanaam yi nga xam ne ay défi la yu taxaw ci seen kanam. Muy tomb bu am solo ni ko Sëriñ Cheikhouna junjee, ndax ndaw wala waxtu jamonoy ndaw dafa doon lu am solo ci dunduk doomu aadama bi, tax ba mboolem diine yi jiite woon lislaam sax naka jekk lañoo joxoon ndaw yitte ju kawe kawe. Diine jooju it jëlale naa ko, waaye mboolem ñi nga xam ne ay xalaatkat lañ wala ñu ay borom xam-xam yu fi jaaroon, ñoom it ku dellu ci seeni mbind ak seen njàngale fekk ñu ci fesal bu baax wàccuwaay bi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko. Ba ci jamono ji ñu nekk it, ci barab bi ñu féete muy yoonu murit, yoonu murit doon loo xam ne it jox na yitte lool ndaw googu. État yi sax ak gouvernement yi, koo ci dem da ngay fekk muy taxawal ay politique ak ay projet yoo xam ne ngir ji ma encadré ay ndawam lañ. Loolu lépp tax na ba waxtaane tomb bi doon lu am solo. Mu dolli ko ci nag jamono ji ñu toll, ndaw ñi bare goo xam ne bari nañ ko ci société bi nga xam ne ci la nit ñi nekk. Ndaw ñi limu goo xam ne limu nañ ci ak yi leen di dëkkit bari gi mu bari bari ay xeet, loolu tax na ba thème bu mel nii di ko waxtaanee doon lu am solo lool. Ci loolu nag, ni ma ko jàppoon waxtaanee rek mooy bu ñu tàmbalee wax ci ginnaaw li ñuy waxtaanee mooy ndawi murid yi ak leen di dëkk, ñu wax ndaw ci boppam rek solo si nga xam ne am na ko. Buñ ci jógee mën a wax ndawi murid yi nag jamono ji ñu toll seen tolluwaay, ñoom seen tolluwaay. Buñ noppee nag doog a wax ci leen di dëkk ak loolu xëy na lu ko war a mën a lu war a mën a nekk ndimbal ginnaaw ndimbal suñu borom ci saafara ko. Li ci jiitu mooy tomb bu njëkk bi, te mooy wax solo si nga xam ne ndaw ñi am nañ ko. Tàmbalee rek wax ne ndaw muy li ñuy wax jeunesse, loolu fan la tàmbalee ak fan la yam, xëy na am na ab wuute, waaye li ci gën a fës gën cee ràññeeku mooy bu nit ki amee 15 at moom dugg na ci ak ndaw, te ba muy àgg ci 40 at it génnagul ak ndaw moom. Diggante boobu saa su ci nit ki nekkee, waaye lu mu sori sori du weesu 50 atam, waaye li gën a fës mooy diggante 15 at ba muy am 40, loolu saa bu ci nit ki nekkee génnagut ndaw googu. Te 40 at rek xam ngeen dafa nekk virage ci dunduk doomu aadama bi, donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ak aw xeetam li ci ëpp seen dund du weesu 75, waaye 40 ati nit ki bu ci tollee daanaka lu mënut ba foofu daanaka dootu ko mën. Bu ngeen xoolee ba ci woote yi gën a rëy, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu koy yebal foofu la toll. Suñu sang bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, donte bi muy woote yoon wi amagut 40 at, waaye bi muy am 40 am na yeneen taxawaay yu yees yoo xam ne amaan na ko ci ak dundam. Kon te xam ngeen ci alxuraan hatta iza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, 40 at rek dafa am lu muy jëmmal ci dunduk doomu aadama bi. Te Sayyidina Ibnu Abbas daan na wax ne ma ba'asa Allahu nabiyyan illa shabban, ne suñ boroom sax bépp yonent bu muy yebal rek faaw ndaw lay doon. Loolu lépp di fesal rek solo si nga xam ne ndaw am na ko ci dund gi. Am na solo lool ci dunduk doomu aadama bi, ndax étape la boo xam ne ci la nit ki bu ci tollee ci lay ëpp kàttan, ci lay ëpp ab yëngu, ci lay ëpp wér, te it ci lay gën a mën a jëmmal ay mbir. Mbooleem ñu xam ci histoire tey, li ëpp ci seeni jëf yi ñu leen di tagge ci seenu ndaw ci lañ ko jëf. Muy diggante boo xam ne it saa bu ko doomu aadama bi weesoo, bu dee ci baax lu baax la nekkoon, dina réccu wala boog dina mbébét dellu woon ci ba jëf lu ko ëpp. Saa boo xamee ne weesu na ko te nekkoon ci safaan it, dina réccu lam ca doon def bay mbébét bu ca dellu woon. Ala layta shaba fa yaa layta shababa yaudu yawman fa uxbiruhu bima sanaa al mashib. Loolu borom waykat bi ko doon wax Doon wax ne ak a neexoon ak ndaw delsi ba ma man koo wax bi jaaw bi màggat gi bi mu ñëwee ni ma def ci wàññi sama kàttan, wàññi sama melo, wàññi sama wér-gu-yaram. Loolu kon tax na ndaw doon lu am solo lool. Bu ñu ñëwee ci lislaam it, lislaam jox ko yitte bu baax a baax a baax. Suñu borom di xamal doomu aadama bi ne xam leen ne doomu aadama maa ko bind ci ak njëlbeenam mu néew doole, jóge ci am kàttan, jóge ci ak ci néew doole gu ànd ak màggat ak bijaaw muy wéy. Kon loolu day wane ne doomu aadama bi ci étape yooyu lay jaar. Day mel ne ak dundam day mel ne ku yéeg ci benn pyramide, bu yéegee ba ci kaw day wàccaat. Diggante bi muy nekk ci kaw nag, muy bi muy am kattan, bi muy man, loolu mooy jamono ndaw gi. Bu ñu ñëwee ci alxuraanul karim it, suñ borom fësal na ñu baree bari ñoo xam ne ay jëf yu ñu leen di taggee yoo xam ne bañ koy jëf ci seenu ndaw lañ ko jëfee. Ku mel ne Sayyidina Ibrahim ak taxawaay bi mu amoon ci ñi doon weddi suñu borom ci ñi mu jamonoon teel, ci ak ndawam la ko amoon. Ku mel ne Sayyidina Ismail, jëf ju rëy jim jëfoon ba tax at mu jot ñu ciy fàttaliku Tabaski, loolu bi mu koy jëf ci ak ndaw ci la nekkoon. Ku mel ne Sayyidina Yusuf, sax gim saxoon ci lim bëggoon ba suñu borom fekk ko fa ak ndimbalam, ci ak ndawam la ko àdduna jublu ko, waaye mu sax rek ci njub gi nga xam ne moom la ko suñu borom tànnal. Jëf jooju alxuraan tagg ko ci ba fi mu ne nii ñu koy jàng bis bu set, loolu ci ak ndawam ci la ko jëfe. Sayyiduna Musa muy wéy, ñoom ñooñu ñëpp ci seeni jëf yu mag yoo xam ne ba ci asxaabul kahfi, innahum fityatun amanu bi rabbihim, nga xam ne ñoom ci seenu ndaw ci leen jëfee jëf jooju nga xam ne ba tey jii suñ borom di leen tudd ci alxuraan ba jamono ju ne ñu leen di fàttaliku. Bu ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la fonke woon ndaw ñi, di leen responsabiliser, di leen jëfloo, di leen jiital ci biir, di leen soññit ci ñu góorgóorlu ci xam ne nit ki bu tollee ci ak ndaw dafa war a góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla. Am na fu muy waxee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam ba suñ boroom wàcce jant bi ba mu tiim nit ñi, comme ni ngeen ko xamee ni ñu koy melalee, danañ wàcce jant bi ba mu tiim nit ñi ba yenn yuuri di bax, ñaq doomu aadama yi dana àgg ci def ay lu mel ne ay déeg wala ay taataa ba nit ñi di xuus ci ñaq yi ngir tàngaay wu metti woo xam ne wu tar la woo xam ne dina am ci bis bu mujj, bis penc. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu keroogee ku suñ borom keralul doo am ker. Mu ne am na juróom-ñaar ñoo xam ne nag suñ borom dina leen keral ñoom. Juróom-ñaar ñooñu muy yawma la zilla illa zillu, sabaatun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu, tudd na ca shabun nashaa fi ibadatillahi taala. Juróom-ñaar ñooñu tudd na ca ndaw loo xam ne dafa màgg ci topp Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ndax dañuy wax ne ndaw li nga xam ne mooy topp suñu borom moo gën, moo ko gënal sax mag mi koy topp, ndax ndaw luy topp dafa gën a jafe. Moo tax te dañuy wax ne man shabba ala shay'in shaba alayhi, nit ki lépp lu màgg rek ca lay màggat. Kon daan na leen wax, daan na leen junj ci ñu góorgóorlu ba jamonoy ndaw googu ñu jaar ko ci, ñu paase ko ci ak topp suñ borom subhanahu wa taala. Xam ngeen daan leen wax it ci ñu fexe ba waxtu woowu ñu màng ko ba mu bañ leen rëcc, ci di leen junj ne leen kat bu ëllëgee yomal xiyaam balaa kenn dem fenn dana am ñeent yoo xam ne suñu borom dina ko laaj, dina ko taxawal laaj ko ko. Ñeent yooyu boole na ca ak ndawam ci lan la ko paase, ndawam gii ci dund gi ci lan la ko paase. Loolu di leen junj rek ci ne étape la boo xam ne buñ ci tollee war nañ ko bàyyi xel. Daan leen wax it ne leen juróom a ngi nii yoo xam ne war ngeen koo màng balaa juróom yi ci topp di ñëw. Juróom a ngi nii yoo xam ne am na yeneen juróom yi ci topp, comme ni ngeen gisee ni ko sëñ bi wayee ci su ma juumu tasawuf sixaar la waxtaan mu xam san xubay la xam si. Juróom yooyu mu tudd ca shababaka qabla haramik, boo nekkee ndaw bala ngaa nekk mag na nga màng sag ndaw balaa mag a ñëw, ndax su mag ñëwee lépp loo mënoon ba ngay ndaw dina la të. Loolu lépp di fësal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solo soo xam ne joxoon na ko ndaw ñi, di leen jiital ci xare yi, di leen yónni ci ñuy dem di ko doxal ay mission yu mag. Ñu xam ay saxaaba yoo xam ne nekkoon nañ ay ndaw, amaguñ sax ay 20 at, mu ku mel ne Usaama ibnu Zayd mu yabal ko ci xare boo xam ne mu jiite te ñu ko mat, ñu ko mën a jur ñu ngi ci biir njaboot gi, ci biir mbooloo mi. Loolu lépp di fësal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan responsabiliser ndaw ñi. Ci wàllu jàngale, gis ngeen bi mu wootee ñi ko ndaw ñi nañ ko gaawee wuy si. Ku mel ne Sayyiduna Ali radiyallahu anhu bokkoon ci ndawi lislaam yi njëkk a dugg ci lislaam, waaye gis ngeen taxawaay yu rëy yi nga xam ne am na ko ci diine ci ak ndawam sax, ba keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jóge Makka di dem Madina, risque yi mu jël ci tëdd ci lalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ci ak ndawam ci la ko jëfee. Muy wéy ba ci jigéen ñi, boo ci demee sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, ñoom ñëpp ci njàmbaar goo xam ne def nañ ko ci diine ci seenu ndaw ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu di wane rek ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam it Fonkoon na lool ndaw ñooñu te daan na leen responsabilité, daan na leen jiital ci yëf yi. Bu ñu ñëwee nag ci suñu barab bi ñu nekk, muy Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, moom fonkoon na lool ndaw ñi, waaye mën nañ koo tàmbalee rek ci ndaw ñi nuñ mën a jëriñoo ci ak dundam moom sëriñ bi. Moom ba mu ne bëreet la xamoon ne lii diggante la boo xam ne li mu bëgg lépp ci la ko mën a jëfe, mu gaaw jëf ci lam cey jëf. Wax na sëñ Basiru, wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne mas na maa dégg sëñ bi muy wax ne waxtu wi may jàng de daara ja moom maa fa gënoon a fonk xam-xam ak nangu cee sonn, ba ñëpp xamee woon nañ ma lool. Nee na benn waaye rek moom lañ ma doon xaw a tëkkaleel, te kooku dama ko gënoon a taral ci wàllu sàmm, ba moom sax daa mujj daan ma roy ci loolu. Nga xam ne kon bi mu ne bëreet rek teel naa xam li mu bëgg, mu fixé ko dox jëm ca. Bi mu jàngee ba noppi it mu xam yitte ji nga xam ne war na ko, tax na ba mujj na wuutu waay juróom sax ci daara ji ci di ko jàngaleel. Yemu ci, waaye ci ak ndawam ci la bindee sax ay téere yoo xam ne wax na ne Sëñ Mor Anta Sali mujj na bàyyi cosaan ya di jàngale yim bind moom sëñ, maanaam téere yi fi nekkoon mu way ko. Nee na Sëñ Mor Anta Sali rafetlu na ko ba mujj bàyyi téere yam daan jàngale di jàngale yi ma bind man. Loolu ci dundu waay juróom te ci jamono jooju ci saayir bi mu ci toll ci la ko def. Teel a xam ne marxala wala étape bi étape bu am solo la, moo tax bi mu ci tollee mu teel a jublu ci suñu borom subhanahu wa taala. Laata muy am fanweeri at ci la rëdd aw yoonam jaar si. Teel a jublu ci suñu borom, wan ginnaaw àdduna. Loolu moo ko yóbbee ba jublu suñu borom ak di ko wut, xam ne suñu borom ku ñuy wut la dog ko am. Démb ak tey suñu borom ku ñuy wut la, ku ko wut doo ko am. Ak loo jege-jege, ku la mën a jur ak ku mën a doon sa maam, suñu borom ku ñuy wut la dog ko am. Sëñ bi bi mu ne bëreet xam loolu, daf ne bëreet dem wuti suñu borom. Loolu yóbbee woon na ko ñu dem ba jàppee ko ku dof. Loolu moo indi xasida xaalu safihun, mooy nee nañ kii ku dof la. Yemut ci foofu, ci ndawam googu ci la wan ginnaaw àdduna ak li ci biiram, soxlawut poñet mi. Loolu moo yóbbee na ko lu ne joxoñ nañ ko ko ci bi fi waajuram jógee, ñu bëgg koo gaaral ko àdduna ak li ci biir ak pal, mu wan ko ginnaaw ngir am lu mu bëgg. Loolu moo ko indil mu ñu wax ko lañ ko wax ba mu bind xaalu li yarkan li abwaabi salaatini. Loolu lépp di fësal rek ne moom sëñ bi teel naa rëdd aw yoonam ci xam li mu bëgg, muy aqbalat dunya ilay qablu fa bi'tuha wa zala anni al kablu. Àdduna dawoon na wursi ma ba ma ne bërit, ma woon ko ginnaaw ngir aw ma ci yitte. Te loolu lii bi mu koy def fanweeri atam ci lay doog a toll, fanweeri at ci la sëñ bi di doog a toll boobu noonu. Nga xam ne kon mi ngi ci digg di dugg rek ci buntu àdduna. Jëf-jëf yu bari yoo xam ne ci ndawam la ko jëf ci saayir. Yoonu murid wii li muy rëy rëy, bi ko sëñ bi di woote ci ay fanweeri at képp ci la toll, fan jàpp fanweer ak benn, weesuwut foofu. Ci la teel a jaar aw yoon woo xam ne dañoo xëy na ko yoon wi nga jaaroon far ci jaarale gaañi léegi, muy rabbi asxaabaka bil himma. Jëf yu bari yum jëf, Masaalikul Jinaan gii nga xam ne téere bu ni mel ci tasawuf jafe na ci réew mi ñu ne, bi ko sëñ bi bind ci ay fanweeri at ak ñett képp ci la toll. Daan ànd ak suñu maam ji sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke ne daan nee nañ daan na wax ne ku dul sëñ, ku dul borom maa la ko gën a dégg, ndax la daan def lu mu bind bu ngoonee mu jàngal ma ko. Loolu bi ko sëñ bi di def ci ay fanweeri at ak ñaar jàpp ñett ci la toll ci Mbàkke Bawol gi. Daaru Salaam di dëkk bi mu njëkk a sanc, ci fanweeri at ak ñeent ci la ko sanc. Tuubaa ci fanweeri at ak juróom benn ci la ko sanc. Muy wéy, yi gën a rëy ci ay jëfam ci dig-digal yooyu rek la ko jëf, ci dig-digal yooyu rek ci la ko jëf. Sëñ bi bi ñu koy jëlee fii di ko yóbbu ci géej gi, ci ay 40 at ak ñett kepp ci la topp, ci la toll. Bu kenn jàpp ne ku màggat lañ jëloon di ko yóbbu, waaye ku tolloon ci jëf, ku rëddoon aw yoon, xam fi mu bëgg a dem, jaarale fa mbooloo, tàmbalee génn résultat, moom lañ jël génne ko. Nga xam ne génne gi yàqal na ko lu bari ci liggéey bi mu bëggoon, donte lim ci jëlee moo ëpp kaw, moo gën a kawe. Li ma bëgg a wax rek mooy bala ñoo ñëw ci sëñ bi ni mu jëfal ndaw ñi, moom rek ak dundam ay bind yu fees dell la ci ndaw ñi. Buñ ñëwee ci mbindam, dañ ciy fekk lu bari wàccuwaay bi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko ci ay bind yoo xam ne da ko bind ngir ñoom rek. Lu mel ne tazawudu sigaari ilaa jinaanillaahi zil anhaar, mu yóbbalu ndaw ñi jëmee leen ci aljana suñ borom ja nga xam ne ca la xéewale ne. Téere boobu ndaw ñi rek la ko bindal. Tazawudu shubbaan ila tibaa'il maliki dayaan, ñoom la ko bindal. Jazbatu sigaar an laibin li xidmatil muxtaar, li nga xam ne mooy ñoddi ndaw ñi jëlee leen ci am po, jëmee leen ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ndaw ñi dong ci la ko jëmee. Nax ju xadaayil xaaj mën nga ne ay ndaw la ko doon bindal, ndax njaboot gi ko wuy si woon ñoo ko doon bindulu. Te sëñ bi moom bi muy woote fanweeri at jàpp fanweer benn ci la toll, te ñi ko wuy si woon ñi ci ëpp moo leen féete ak mag, ñi ko ci féetewoon mag ñi wàññi la ci ay baaraam, ñi ñu wàññi la ci ay baaraam. Nga xam ne yoonu murid moom ay ndaw ñoo ko taxawal, yoonu ay ndaw képp ñoo ko taxawal moom. Loolu kon di fésal bu baax wàccuwaay bi nga xam ne am nañ ko ci biir mbindum sëriñ bi, ba ci loolu ñu dajale zalu zawi taallum, nga xam ne ci ndaw ñi rek ci la jëm.
Kon ci wàllu mbind it fés na ci bu baax wàccuwaay bi mu leen joxoon. Ci wàllu jëf moom it fés na ci bu baax, mi ngi tàmbalee ci bi mu wootee ndaw ñi ñoo ko wuy si, ñoom la àndal, ñoom la rëddal, ñoom la dox dox bu gaaw bu mu dox ak ñoom, lim doon defee ci ñoom la ko def ba ku ci dugg doog caa dugg. Bi mu jógee ci loolu it gis di leen responsabiliser ci seenu ndaw, di jiital rek seen compétence ak seenu man. Nga xam ne tey rakkam Maam Cheikh Anta bi ko sëñ bi di jox Daaru Salaam ci ay 21 at ci lay toll. Loolu mooy dëgg-dëgg ak ndaw, mu jox ko ak mbooloo mu féete fa. Loolu mooy responsabiliser dëgg ay ndaw. Tey ku mel ne Maam Thierno borom Daaru Muxti, bi ko sëñ bi di yebal muy dem ca bureau ba ca Ndar, ak fi circonstance bi tolloon, lu ne mën cee xew, ay ña fanweeri atam manqué woon na tuuti, matalut fanweeri at. Loolu it di fésal ndaw ñi jamono jooju ni leen sëñ bi joxe it. Sëñ Mbàkke Buso mi radiyallahu anhu, bi sëñ bi jógee Mbàkke Bari, xam ngeen sëñ Mat Lamin nee na sëñ Mbàkke Buso moom la sëñ bi bàyyi woon Tuubaa, ne ko yaa fii ne jiite njaboot gi, ku ñëw bu dee ko war a jàll si na jàll si, bu fi mu bu warta jàll na yem ci yow. Loolu bi ko sëñ bi di defloo ay atam ci ay fanweeri at ak benn rek weesuwu ko. Sëñ Masamba mii nga xam ne ci ak ab ëttam lañ nekk, dëkk bi bi mu koy sanc weesuwut fanweeri at, baa boog fanweeri at lu ci tegee ay weer lay doon wala yu mel noonu. Loolu lépp day fësal rek ne te fanweeri at fi mu ne mooy deux mooy lan 96, ñi judd woon 96 fi mu ne nii ñoo am fanweeri at. Te at mi moom at yi soppi koogu fi, maanaam at yi da daan tàmbali benn fanu muharram di jeex ci mujjantal gu Zul Hijja ba 1er janvier di jeex 31 décembre, soppi koogut ba fi may waxee ci at yooyu rek. Maanaam loolu du luxus du dara, waaye ay jaaruwaay la, yitte yu kawe la, ay jëf la, xam li nga bëgg dox jëm ca. Kon loolu day fësal yitte ji nga xam ne yoonu murit joxoon nañ ko ndaw. Kon ci tomb bu njëkk bi loolu rek laa bëggoon a wax, muy wàccuwaay bi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko. Ñaareel bi mooy ndaw yi murit yi nag jamono ji ñu toll seen tolluwaay dëgg-dëgg. Bala ñoo wax ci ndaw yi murit yi, ñu wax ci ndaw ñi rek ci biir Sénégal. Dëgg la, ndaw yi murit yi yamuñu Sénégal, waaye Sénégal lañu ëppee, ndax Sénégal fi la yoon wi déparé muy wéy, amul nag dëkk moom fu jullit nekk rek dëkku yoonu murit la, ni ko sëñ bi tontoo woon borom Ndar. Waaye ci biir Sénégal natt bi ñu ANSD mujjee def ci 2023, dañ ciy wax ne Sénégal population bi mi ngi toll ci 18 millions 126 mille yu teg 300 xawma lan. Daan ne mbooloo moomu it 50 ak nangam bu manqué benn tuuti ay góor lañ, 49 ñoo ay jigéen. Mbooloo moomu tamit 18 millions yooyu boo ko xaajee ci digg bi, ñooñu amuñu 19 ans. Maanaam Sénégal gépp boo leen xaajee ci digg bi, xaaj bi amuñu 19 at. Sénégal gépp bu ñu dee 100, boo leen xaajee 100, 75 amuñu fanweeri at ak juróom. 75% ci waa réew mi amuñu fanweeri at ak juróom. Te yoonu murit ci biir Sénégal googu la ne. Kon yoonu murit lu mel noonu rek lay amaat ci biir, mooy wane ne ndaw ñi ñoo fi ëpp, ñoo fi gën a bari, ñoo fi gën a fes. Loolu nag kon li ciy njëkk a fes mooy bari goo xam ne ndaw ñi bari nañ ko ci yoon wi, te ñooy ëpp ci yoon wi tamit, ñoo ëpp ci murit yi. Mooy ñi ëpp ci murit yi ay ndaw lañ. Fi mu ne nii nag ndaw ñi li ñu ràññikoo ci biir yoon wi bokk na ci mooy bariwaay googu ñu bari. Loolu da nga koy gis ci xew-xew yi ba ci suñ jotaay bii ñu toog rek, buñ génne woon ndaw ñi bari la, ñi fiy des ñu néew néew lay doon. Te beneen jotaay boo xoolit noonu lay mel, muy jumaa yi, muy màggal yi, muy bis bu mën di doon. Waaye it li ñu ràññikoo jamono jii ndaw yi murid yi mooy yëngutu bu tar boo xam ne am na ci seen biir, mooy yaafu suñu yëngutu, gëm di xidma, gëm ne dañoo war di jëf, gëm ne dañoo war di jariñ ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal. Day feeñ ci daayira yi, day feeñ ci bisi xasida yi, day feeñ ci mboolem jëf yi nga xam ne wala booy dem ci biti wala ci capital yi sax, ba ci ay weeru koor da ngay gis ndawi murid yi dañuy gëm ne dañuy defar ay ndogu di ko séddale ci mbedd yi. Loolu taxawaay yooyu fes na ci ndaw ñi fi mu ne. Waaye jublu guñ jublu it ci wàllu soobu ak wàllu ruuxaaniya, ku seetlu kuy topp dana xam ne at yii ñu weesu nii, daanaka 10 at yii am na geneen jug gu bees gu ndaw ñi jugaat ci soobu ngir wut Yàlla moom ci yoonu sëriñ bi. Ñii di ko jaar ci xasida yi, ñii di ko jaar ci wird maaxuus, ñii di ko jaar ci zikkar, ñii di ko jaar ci tarbiya, ñii di ko jaar ci xidma, ñii di ko jaar feneen. Waaye mar wi moom, mar wi da nga yëg ne lu am la, wut gi Yàlla laa bëgg a wax rek. Te loolu mooy li sëñ bi bëggoon dëgg-dëgg. Loolu it ndaw ñi wax dëgg, ndaw yi murid yi bokk na ci dañu ràññee ko ay ndaw ñu defaru, defaru gën gi defaru, dëgg dëgg defaru. Loolu moom am na bu baax ci biir murid gi jamono ji ñu nekk. Waaye it bariwaay gi nga xam ne lépp loo dem fi mu ne ndaw ñi ñoo ci gën a bari, muy daayira yi, daayira yi école yi, yu université yi, foo dem ndaw ñi ñoo fa ëpp. Ba ci sax Jàngkati xasida yi léegi ndaw ñi ñoo ci ëpp far, te loolu ab phénomène bu bees la boo xam ne bu njëkk ay mag rek ñoo daan jàng daanaka, waaye léegi jàngkat yi sax ñi ci gën a bari ay ndaw lañ. Loolu di fësal rek ne couche boo dem rek ci yoon wi fi mu ne ndaw ñi ñoo ca gën a bari. Ak jugu xam-xam rek gi nga xam ne am na fi mu ne ci yoon wi, ci ñuy bind, ñii di taalif, ñii di am yenn diplôme yu kawe, ñii di jëf yu mag ci xam-xam, loolu it bokk na ci lii ndaw ñi ràññi ko. Kon daal fi mu ne ndaw yi murid yi bu ñu leen doon xool, bu ñu leen comparé ak ndaw yi ñeneen, ndaw yi murid yi jàmbaar lañ ba àgg ci lool, ba àgg ci lool. Waaye nag bu ñu comparé fi ñu toll ak fi ñu waroon toll, foofu moom des na, des na moom wax dëgg. Waroon nañoo gën a mën a weesu fii, ndax mën nañ lu weesu li ñu def, teewut ay jàmbaar lañ. Nii ñuy doxee it mu doon loo xam ne buñ séentoo ci kanam mën nañu jàpp ne ci kanam murid yi danañ, ndaw ñi danañ gën a bari, danañ gën a tasaaroo, te it danañ war a gën a mën a jëf. Ndax ci natt bii ñu mujjee natt dañuy wax ne yaakaar nañ ne fekk 25 at population bu Sénégal, ANSD nee nañ day doubler, day doubler fekk 25 at ci kanam. Loolu mooy kon yaa ngi séentuwaat mbooloo mu baree baree bari ci ndaw yi yoon wi. Loolu kon dama cee bëggoon a fésal rek fi nga xam ne fi la ndaw yi murid yi toll fi mu ne nii, mooy ñu yëngu lañ, ñu bari lañ, ñu am kattan lañ, ñuy jëf lañ, ñoo xam ne bu ñu leen comparé ak yeneen ndaw ñii doon lool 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 ay jàmbaar. Donte nag mën nañ lu raw lii, te sëriñ bi it loolu la doon jàngale, mooy mag ñi luñ mas a jëf bu ñëwee moo ci lu baax mu wan leen ne leen yéen fi ngeen war a xool seen bët weesu na fii. Tomb bi ci topp mooy nag yi nga xam ne day dëkk ndaw ñi fi mu toll nii, mooy li nga xam ne ay défi la. Défi nag ñaare bu ñu ko waxee mooy loo xam ne day taxaw ci kanam nit ki ci ngir mu tee koo def dara. Loolu la ñuy woowee défi boo xam ne dafa taxaw ci kanam doomu aadama. Défi yi may bëgg a tudd nag léeg-léeg mën nay doon yoo xam ne du doon ay défi ci ñëpp, waaye nag am na ñu ko doon ci ndaw ñi, mooy daal yoo xam ne taxaw na ci seen kanam ngir seen warteef ci yoonu sëriñ bi duñ ko mën a def ni ñu ko war a defee. Te warteefi ndaw ñi ci yoonu sëriñ bi ñett rek la. Li ci jëkk mooy ñu xam li sëriñ bi doon woote lu mu doon dëgg-dëgg, loolu mooy warteef bi ci njëkk. Buñ ko xamee, ñaareel bi mooy ñu dund ko, ñetteel bi mooy loolu ñu tasaare ko ba ñeneen jot ci. Ndax nag sëñ bi lii mu indi woon, yaa ahla barri yaa ahla bahri la doon wax, inni unaadi lakin unaadi kullal ibaadi ak fii ko unaadi kullal bilaadi, ñëpp la ci doon woo. Kon loolu lu ñu war a tasaare la, donte nag fi mu ne xëy na yi may bëgg a wax mën naa bañ a doon ay défi ci ñëpp, waaye ay défi la yoo xam ne taxaw na ci kanam yi ndaw yi murid gi ngir ñu mën a sàmm ndono lool ñu leen fi bàyyil, te mooy xam-xam, muy jikko yu baax ak ay réalisation yoo xam ne yu am solo la. Défi yooyu nag ci ñetti xaaj rek laa koy tudd te jox Sëñ Cheikh naa kàddu gi. Bu njëkk bi mooy yoo xam ne dafa jëm ci wàllu pas-pas, ak yoo xam ne ñaareel bi mooy yoo xam ne dafa jëm ci wàllu jikko, ñetteel bi nag mooy yoo xam ne ci wàllu économie ak social ci la jëm. Bu dee bu njëkk bi mooy ay défi yoo xam ne da leen di gaar te jëm ci wàllu pas-pas. Li ci jiitu mooy réere murit gi dëgg-dëgg. Loolu moom défi la bu taxaw ci kanam ndaw ñi, mooy bëri na ci mbooloo mi ci ndaw ñi ñoo xam ne tey li sëñ bi doon woote dëgg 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 wax dëgg leeru ci seen bopp. Yaa ngi koy xamee ci boo ci woowoon ñu bari laaj leen ko, da ngay am tontu yu bari yu wuute. Te sëñ bi li mu doon woote leen la lu leer loo xam ne bu xamle yi wuutee rek mooy wane ne ndégg ni am na ci yoo xam ne yu juunu la, bu yëpp juunu wut tamit. Kon défi bi ci jiitu mooy xam li sëñ bi doon woote dëgg dëgg dëgg. Loolu défi la bu taxaw ci kanam ndaw ñi ci jamono ji ñu nekk. Beneen bi ci topp mooy yoo xam ne nattuwaay yi ci sëñ bi defoon jamono ji tàmbali nañ koo soppi. Lu mel ne ab sëriñ mooy lan dëgg-dëgg, ab taalibe mooy lan dëgg-dëgg, murid saadix mooy lan dëgg-dëgg, yooyu soppi nañ ko. Wax dëgg wax dëgg nag fi mu ne nii moom li nga xam ne moom lañ jàppee ab sëriñ ak li Sëriñ Tuubaa tuddee ab sëriñ wute na. Nattuwaay ñi ñuy nattee sëriñ si yi ñu leen di gën a fonkante wute na ak yi ñu sëñ bi jàngaloon. Loolu ñëpp xam nañ ko. Loolu défi la bu taxaw ci kanamu ndaw ñi. Beneen bi ci topp it mooy wax dëgg woyofal xam-xam, woyofal xam-xam. Loolu it défi la bu am fi mu ne nii ci ndaw yi murid gi. Mooy tey dañuy gis ñoo xam ne wax dëgg dañoo woyofal xam-xam, woyofal ku yëngu ci xam-xam. Te loolu nag moom Sëriñ Tuubaa bawu ko fi, bawu ko fi, jàngale wu ko, indi wu ko fi. Safaan bi la fi indi woon, moom la fi nekke woon. Loolu kon te ba fii ñuy wax nii xamuñu ci histoire ko ku daj ci xam-xam li ci Sëriñ Tuubaa daj, loolu amut. Ku ci daj lim ci daj ci bi muy jàng ak ku ci daj lim ci daj ci ngir nit ñi xam. Te fi mu ne nii ndaw ñi moom am na ci ñoo xam ne loolu défilé bu taxaw ci seen kanam, te mooy gëm ne dañoo war a sàkku xam-xam. Loolu rawatina nag wax dëgg tubal naa Yàlla, waaye ñi nga xam ne ay doomi sëriñ lañ, am na ci ñoo xam ne wax dëgg suufeel nañ xam-xam, donte du ñëpp. Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Mooy gëm ne daal sëñ bi nekkut ci ay téere wala newul ci xam-xam. Sëñ jëmmi sëñ bi bu newul ci xam-xam ci téere yi, li mu bëgg nit ñi def ko moom ci téere yi la ko def. Loolu moom li wér la. Te waxoon na ne waxoon naa, wax naa ngeen dégg, bind naa, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi. Sëñ bi moom bu newul ci téere, li mu bëgg ñu def ko ci téere yi la ko def. Te am na ñoo xam ne wax dëgg dañuy suufeel xam-xam, loolu it kon ci def yi la bokk. Te sëñ bi gis ngeen lim doon wax: wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatul lainil mujrimi. Ku leen di tere sàkku xam-xam, xam leen ne seytaane lay jëfal. Beneen bi ci toppit ci def yi nga xam ne am na mooy mbooloo yu mu ne ci murit gi ñoo xam ne wax dëgg ëppal nañ ca lañ ne, wala maanaam danañ woyofal lu mat a woyofal, wala ñu jël lu àggut foofu yóbbu, maanaam ak xaabaabal gu ëpp gu am ci wàllu pas-pas ci biir ndaw ñi léeg-léeg dinañ ko ci mën, dinañ ko ci gis. Ak nag courant pensée yi nga xam ne ay woote la yoo xam ne wax dëgg dafa safaanoog yoon wi, te ni ci biti yeneen woote yoo xam ne ñi ngi mëdd di jël ñu bari ci ndaw ñi, di leen génne ci yoon wi, di leen dugal ci yoon yi nag. Yooyu it ay défilé yoo xam ne dafa taxaw ci kanamu ndaw ñi. Ci biir yoon wi it wax dëgg am na ci ay woote yu fi ne yoo xam ne dafa safaanoog li Sëñ Tuubaa doon woote, dafa safaanoog li Sëñ Tuubaa doon woote, safaanoog lislaam sax nag, te mi ngi ci biir yoon wi, te mi ngi jël mbooloo mu dul jeex. Te boo demee ñeñ ci jëlee ndaw ñaa ci ëpp, te ndeysaan ñi ci ëpp ñu jugoon doon wut lu baax rek lañ. Yàlla ma Yàlla jégal, dañoo ñàkk sens xëy na. Waaw, moo tax li Sëñ Bay Jaxate wax naan: gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit sax te sax du murit. Gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit sax te réer rek murit. Nga xam ne ña ca topp moom ñoom sëñ bi rek leen taxoon a jóg. Waaye tey wax dëgg am na ay mbooloo yoo xam ne soriwut ak li sëñ bi waxoon bis ne woote ne ci kanam bisa ngi ñëw, da ngeen gis mbooloo mu bari mu màmmu jëm ca safaan ba, muy sawara, ne duñ def lu Yàlla digle, duñ bàyyi lu mu tere, te fu ngeen leen gisee ñu ne ci man lañ bokk. Daan ne waaye bu ngeen ci àggee, buñ ci àggee, na ngeen xam ne man ak ñoom sequñu dara. Yëkkati loo xam ne wa maa kuntu muttaxisal mudillina aduda. Loolu wax dëgg léeg-léeg nga gis ay woote yu juddoo ci bu yooyu yoon wi loo xam ne pas-pas yi ñuy wax ñoom buñ ko bàyyee xel ak buñ ko bàyyiwul xel daa wuuteeg lii Sëñ Tuubaa di woote moom. Loolu te am na ci yoon wi wax dëgg. Loolu yi ci défi yi taxaw ci kanamu ndaw ñi ci la bokk. Beneen ñaareelu xaaj bi mooy défi yoo xam ne ci wàllu jikko la. Ma njëkkanteeg waxtu tuuti. Bi ci jiitu mooy tey li nga xam ne kenn mënu cee mucc, te mooy mondialisation bi nga xam ne daa indi daal Occident ko fi indi. Adduna bi gëddaloo léegi nekk benn dëkk. Jikko yan yi ngay mën a kenn mën a tuuti tëju. Bu njëkk Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa ñëwoon Mbàkke ngir beru, jóge fa ñëw Daaru Salaam ngir beru, ñëw Tuubaa ngir beru. Bi muy jóge Tuubaa di dem Mbàkke Baari, dane dafa gis ne ñi jàng alxuraan ak ñi jàng xam-xam ak ñi tarbiya dañoo tàmbala jaxasoo. Loolu moo tax mu bëgg a beru. Léegi beru fenn mënatu ne ndax internet beeg yu mel noonu. Yooyu nag am na jikko yu baaxul yu mu indi ci njaboot gi léegi. Loolu yi te ku ne xam na ne ndaw ak ndaw nit ki bu ci nekkee daa bokk ci yi mu ràññee ko mooy dafa gaaw a lu jeexital ci moom dafa yomb. Mooy waral ngeen di gis woote yeeg politiciens yeeg ñooñu ñëpp ndaw ñi la ñuy ciblé, ndax ñooñu ñoo gën a neex a copte, te boo leen xasee jot ñoom pour ñu tasaare la sa message day yomb. Moo tax fi mu ne mondialisation bi ñu koy gën a subir, ñu koy gën a subir dëgg-dëgg ñi nekk ci jeunes yi lay doon. Wàllu technologie bi it, nouvelle technologie, ci défi yi taxaw ci kanam yi ndaw yi murid gi ci la bokk. Ci la ñu sëñ bi doon teree ci matlabu shif ci tasawur sixaar la muy wax majaalisu saxaawa. Loolu ba ci réseaux sociaux yi fi mu ne ngir mu doon ko ci yow lu yomba yomb la. Tey ku ne xam na ne nga jekki-jekki gis ne waxtu wala ñaari waxtu def nga ko ci sa téléphone ci loo xam ne xamoo loon def, lu yomb yomb la fi mu ne. Rawatina ni ñu ko réglé li ñuy woowee algorithme yi, nga xam ne maanaam dañuy régler réseau social bi wala kii bi ngay dugg, plateforme bi ngay dugg ci noo xam ne dalay topp yow xeeti vidéo yi ngay seetaan. Bu ngeen seetloo fi mu ne lu mel ne TikTok wala YouTube wala loolu ñuy woowee Reels xaw ma ci Facebook, daanaka yow li ngay ëpp di seetaan saa boo poussé lu mel noonu ngay gis. Loolu fi ne li ko waral mooy xeeti vidéo bi nga cliqué day xool ñaata yoon nga ko bës, ndax aimé nga ko wala da nga koo commenté wala da nga ko partagé wala ñaata seconde nga ciy def. Bu nattee ne kii njàngum xasida toujours dana ci def 30 secondes, day xam ne lii intéressé na ko, yu mel noonu la koy jox. Ki nga xam ne football la ko intéressé noonu, ki nga xam ne musique la ko intéressé noonu, mooy waral da ngay gis saa yooyu lay gën di xëcc li ngay seetaan rek la lay jox, parce que algorithme bi moo lay sopp. Moo tax ak yi ñuy woowee cookies yeeg yooyu nga xam ne ba ci publicité yi nga gën a maanaam dañ lay topp anam goo xam ne dañuy formaté nit ñi ci di leen pousser ci liñ bëgg. Mooy waral fi mu ne boo duggee TikTok mën nga fay def ñaari waxtu doo ko yëg, te day mel ne loolu nit ñi bàyyiwuñ ko xel ci jamono ji. Dolli ko ci nag du suñu données yi nga xam ne moom ñun ñëpp suñu données mi ngi ci loxoy gaay te kenn xamut fu mu jëm. Bu yàggut am na fi réew moo xam ne wax nañ dañ leen a jaay données waa réew ma ci ay élection, te ci ay Facebook yeeg, ndax bépp plateforme boo xam ne Yaa ngi koy installé wala nga fay wut compte, boo ko yëgee, boo ko yëgul, loolu ñuy woowee condition générale yooyu nga xam ne boo ko accepté wul du dox. Soo ko accepté, daanaka li ci ëpp jël nañ mboolem liñ soxla ci yow. Kon nouvelle technologie moom défi la bu taxaw ci kanam ñëpp, waaye ndawi murid yi ñoo ci raw, ndax jafe-jafe la boo xam ne ba fi mu ne nii solution amu ko ci, solution amu ko ci. Waaye it bokk na ci défi yi lu jëm ci wàllu matériel ak matérialisme gu metti goo xam ne wax dëgg am na fi mu ne nii ci biir ndaw ñi, ndaw yi murid gi, maanaam gëm matériel. Ba ci suñu xew-xew yi, màggal yi, da ciy fés, nga ciy gis ñu ci doxee noo xam ne tey buñ coupé woon son bi rek jox la vidéo bi noonu ne la xew-xewu àdduna la, doo ko weddi, ndax amul dara lu leen teqale, amul dara lu leen teqale. Lañ fay gis mbirum àdduna ak mbirum puukareew képp lay doon. Loolu défilé bu taxaw boo xam ne day laal dëggi-dëggi murid gi ci boppam. Ak lu jëm ci wàllu chômage, nangoo liggéey, wax dëgg, rawatina na ma doomi sëriñ si baal, xam naa tey danañ foog ne tudd naa leen lu bari, waaye sëriñ si am na ci ñoo xam gëm nañu waru ñoo métier. Loolu défilé bu taxaw ci kanam ndaw ñi fi mu ne, maanaam ñàkk am métier, ñi sëriñ si ci lañ bokk, ñenn ci sëriñ si laa wax, dama bëgg a wax classe ak ñoom sëñ bas gi, ñoom ñeme naa leen tudd. Jàngkati xasida yi léeg-léeg nga gis ñoo xam ne wax dëgg dootuñ nangoo am métier, te yooyu Sëñ Tuubaa boobu ko fi woon. Kasbul xalaal, sëñ bi daana wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi ghayri wahami, farata la ci bépp jullit muy sàkk lu lew. Yooyu dàqantu wut ak ñu am métier, dàqantu wut ak ñu am métier. Kon loolu it ñàkk nangoo am métier, loolu défi la bu taxaw ci ñenn ci ndawi yoon wi. Bëgg luxe gi te nangu woo ñoo liggéey, wala bëgg luxe goo xam ne suñuy li ñu am amuñu ko, danay tax ba ñu bari ci ñun di dugg ci ay di def ay garaawaale, di këppi kees baa ñuy def yoo xam ne waru leen, ngir train de vie bi ñuy woote mu mënuñu amuñu mënuñu ko satisfaire. Loolu it lu taxaw ci kanamu ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi. Ba ci xew-xew yi léeg-léeg nga gis koo xam ne ci misaal bokk na ci ñaari màggal wala ñett yu bokkul, màggal gu ne mu bëgg caa financé lu dul jeex ci wàllu mbubb, ci wàllu nangam, ci wàllu nangam, day mujj def ay yëf rek ngir doog ko mën a def, ndax Yàlla taxatut, maam yi taxatuñ, leneen moo tax ñu koy def, puukaréew, wanante ak leneen loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Loolu it ci def yi nga xam ne taxaw na ci kanam ñi mbooloo mi ci la bokk. Ba léegi wàllu politique, ci défi yi taxaw ci kanam ndaw ñi ci la bokk, mooy ñàkk a xam nu ñuy duggee ci politique bi, maanaam dugg ci politique bi ba xaabaab lu àgg ci léeg-léeg sax mu ñu jaawale suñuy pas-pas ak suñuy politique ak wàllu politique. Maanaam da nga nekk ci politique ba mujj jëmmi kilifteef gu mag gi sax léeg-léeg nga nangu koo joxoñ baaraam ngir rek ay intérêt politique. Te xew-xew yi fi jaar yëpp loolu lay wane, mooy ak jaxase daal dinañ am ci ndaw ñi it léeg-léeg, xeebante it ci biir suñu biir, rawatina sang si. Loolu it danay am ci seen biir. Wax dëgg, njaboot goo xam ne ñoo bokk lépp, waaye ñii gëm ne ñoo gën ñii, wala ñii xeeb ñii ngir rek ñii jekkuwuñ. Léeg-léeg nga sax nga dugg ci génn kër ñu bokk lépp, ñu gis ki am ñu teg ko ci kaw ki amut, donte ki amul moo mag. Loolu it ci défi yi nga xam ne taxaw na ci kanamu ndaw yi yoon wi ci la bokk. Ak nag ndaw ñoo xam ne it ñàkk kilifa, ndaw ñoo xam ne amuñu kilifa, loolu am na ci biir ndaw ñi, ak ñàkk am sëriñ, ñàkk nangoo jébbul, yooyu yëpp yu ñu dab la yoo xam ne amu fi woon. Doomi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dañoo jébbuloon, mag ñi dañoo jébbuloon ci Sëriñ bi radiyallaahu anhu. Sëriñ Masamba mii bokk na ci ñi sëriñ bi waxoon ne ow moom rakk, ow ma doom, ow ma jarbaat. Yooyu yëpp am na ko, da leen a bëgg a wax ne lii tax ñu jariñu mooy def na ñëpp, ñu def na ñëpp, am li ñëpp am na ñëpp. Loolu it kon lu ndaw ñi war a bàyyi xel la, xam ne ba ci ñu jubboo ci juddoo ci njaboot gi dañoo war a ami sëriñ, am kilifa. Murid day am kilifa, donte sëñ bu mag bi radiyallahu anhu mooy sëriñu murid yëpp. Sëñ Seex na yaakaar naa juróom-ñaari minute moo ci des ma tënk. Kon mën naa dem rek ci lu mujj li, te mooy lu ma jàpp ne xëy na war naa mën a saafara jafe-jafe yooyu nga xam ne maa ngi ko doon tudd. Bala maa jàll rek ma wax ci ne wàllu chômage problème la ci réew mi, ndax donte ndaw ñi bëri nañu nanguwut a liggéey, waaye fi mu ne jamono ju ne ñu ñàkk liggéey lay gën a bari, ndax li sax fi mu ne ci gëstu yi ñu mujjee def mooy Sénégal at mu ne 200 jàpp 300 000 personnes danañ fi ñëw ci marché du travail bi, maanaam danañ génn fa ñuy jàngee dolli ko ci ñi amutoon liggéey te ne fi, nga xam ne loolu day gën di yokk rek mu jëm kanam bu soob Yàlla. Kon loolu it war naa tax ba ndaw ñi gën a góorgóorlu. Yi nga xam ne jàpp naa ne war nañ koo bàyyi xel ngir saafara yii taxaw ci kanamu ndaw ñi, te ni ma ko waxee woon mooy taxawul ci kanamu ndaw yi murid gépp, waaye am na ñum taxaw ci seen kanam moom défi yi ma doon wax. Am na ñett yoo xam ne moom dana tax jamono ju ne ngay am yaakaar ci ne yëf yi jamono ju ne day gën di baax. Li ci njëkk mooy li sëñ bi ñaanoon suñu borom radiyallahu anhu ci ne ko nang ma defal sama tey ju ne Di gàcceel sama, di ma fàtteloo sama démb, sama suba ju ne di ma fàtteloo sama tey. Li wajhikal karimi xalit raxadi wa ansini amsi bi yow mi waxati. Ñaan googu sëñ bi ñaan mbiram jamono ju ne muy gën a jëm ci kaw, loolu tax na ngay am yaakaar ci ne yoon wi moom jamono ju ne rek mbir mi day gën di baax. Waaye it ñaareel bi mooy bi tax nga gën a am yaakaar mooy kilifteef goo xam ne xam na responsabilité bi nga xam ne am na ko ci njaboot gi. Bu ñu demee ba tey kilifteef gu mag gi ci yoon wi taxawal daara ju mag muy Sëñ Muntaxa, muy complexe bi mu def ci 37 milliards, mu am daaray alxuraan joo xam ne la fa ne jege ne junni nit la ñuy jàng kenn du fay, am majalis boo xam ne la fa nekk jege ne junni nit la ñuy jàng kenn du fay, université ba la fa nekk ëpp na junni, amul inscription, amul dara. Loolu lépp kilifteef gu mag gi moo ko gàddu. Loolu da nga ci xamee ne yaakaar kon am na ci ne ci kanam tuuti ndaw ñi dañuy gën a baax, dañuy gën a orienté wu, dañuy gën a tege ci yoon. Loolu ci tax nga gën a am yaakaar ci ndaw ñi ci la bokk. Ak nag yoon wi niñ yittewoo wàllu ruuxaaniya fi mu ne nii, ruuxaaniya ku ne xam ne ne Sëñ Muntaxa radiyallahu anhu, xafisahullah wa raa wa radiya anhu, dafa gën a dundal bu baax pas-pasu murid yi ci seen diggante ak sëriñ bi ak gën a dàkk bëggu sëñ bi. Ruuxaaniya yoon wi gën a dund, nit ñi gën a fonk xasida yi, gën a fonk wi du maaxus. Démb rek mi ngi amoon bisu xasida ak alxuraan ak zikr. Loolu doon lu am solo loo xam ne am na lu muy jëmmal bu baax ci li ñuy wax mémoire collective, muy gisinu mbooloo mi, am na lu mu ciy def ak li nga wax mooy li nga xam ne mooy contrat social bu murid yi. Kon loolu it bokk na ci li tax nit ñi gën a am yaakaar ci ndaw ci ne yoonu yëf yi faaw day gën a baax. Teewul nag am na yoo xam ne faaw ñu bàyyi ko xel buñ bëggee saafara. Loolu bi ci jiitu mooy li Sëñ Muntaxa di wax ne bala ngaa nekk murid da ngay nekk jullit ba noppi. Mooy ñu xam ne murid bi day nekk jullit bu mat sëkk. Murid mooy jullit plus leneen. Ku nekk jullit ba pare am leneen lu mu jël gàll ko boppam. Li Sëñ Muntaxa naan bala ngaa nekk murid da ngay nekk jullit ba noppi, loolu mooy bi ci jiitu. Ñaareel bi it faaw wàllu tarbiya ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax, ndax nag loo ci mën a dégg lii sëñ bi doon woote moom yoonu tarbiya la woon. Sëñ baat bi ñu ko waxoon mooy rab bi na nga yar, na nga tarbiya. Kon loolu lu munta ñàkk ñu koy bàyyi xel la. Levier yi nag muy jumtuwaay yi jëfandikoo mën naa wuute. Léegi lu mel ne daayira yi, lu mel ne yu mel noonu, mën nañ koo jëfandikoo bu baax ci orienté ndaw ñi, jàngal leen ak yar leen. Beneen bi ci topp mooy am ay politique yoo xam ne wax dëgg, maanaam ay projet rek yoo xam ne ngir ndaw ñi la, muy góor muy jigéen, ci wàllu jàngal leen, wàllu orienté leen, wàllu encadré leen ak accompagner leen. Loolu lu ndaw ñi soxla la ci ay politique yoo xam ne long terme lay doon. Ak it nag li nga xam ne mooy capital humain bi nga xam ne yoon wi am na ko fi mu ne nii, rawatina ci ndaw ñi, ci ay spécialité yu wuute, ci njàng yu wuute, loolu war nañ koo jéem a capitaliser ba xam ni bind xayma ko fenn ba pare yaxal ko fenn, ngir ñooñ ñu jiima xool seen xam-xam yu wuute yooyu nu ñuy fexee ba jariñ ci yoon wi. Te am na sax ñu ci commencé jóg, ñu mel ne ñi ñuy wax murid professionnel. Murid professionnel si nga xam ne boo demee spécialité bu ne la caa am, ñoom dañoo gëm ne addee xam-xam la ñuy joxe. Boo leen woowee am nañ spécialité yu bari, bu dee luñ mën rek ñu ñëw xidma ca loolu. Te yoon wi amoon lu mel noonu doon na baax lool ci capital humain bi nga xam ne am nañ ko, ñu mën koo, maanaam ressources humaines bi ñu mën koo jëfandikoo. Daayira yi sët yi it wax dëgg war nañoo taxawoon tey, tey soxla nañ tey ñu bindal ñu ci mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa. Maanaam ni mu amee rijaalun xawla Rasul sallallahu alayhi wasallam, war nañu am rijaalun xawla Abdul Xadim. Tey waa kër Sëñ Masamba doon na neex lool bu déwénee ñu tegal ñu vidéo boo xam ne ci dunduk Sëñ Masamba lañ koy indi, maanaam modèle bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa génne mu tudd Sëñ Masamba Mbàkke, boobu war nañ koo yaxal teg ko nit ñi gis ko. Loolu boo ko Sëñ Masamba, waa kër Sëñ Masamba defee, waa feneen def ko, waa feneen def ko, waa kër Sëñ Mbàkke Buso donte tàmbali nañ ñoom ñu def ñoom it, loolu dana doon lu am solo loo xam ne ab idaafa nawax lay doon boo xam ne soxla nañu ko tey ci bibliothèque mouride bi. Daayira sët yi jàpp naa ne seeni liggéey foofu la war a gën a jëm, muy ci wàllu xam-xam ak kër gu ne la leen sëñ bi daan liggéeyloo seeni maam, ñu fexe ko gën a dundal. Tey doon na neex lool Sëñ Masamba ak lim liggéey ci xasida yi, fànnu xasida ñu bindal ñu ci, maanaam buñ bindut ci xasida yëpp nañ bind sax rek ci wàllu kuréel rek, wàllu kuréel théoriser ko. Loolu ba léegi kenn théoriser ko fenn fi mu ne, te am na ay xam-xam yu ne ci biir. Jëlale naa xasida yi ba ci seexale dong ni ko sëñ bi daan defee ci xasida yi, nga xam ne xasida gii ciy topp buñ koy bind ak buñ koy jàng. Te léegi safaan bi la ñuy def, da ngay danañ bind gi teg ci keneen, te yooyu sëñ bee ko defee noonu. Léeg-léeg nit daana jàngeen xasida ba noppi mën la iqra shaqiqataha, jàngal seexam ba muy nangam nga jël jàng. Loolu ay xam-xam la yoo xam ne fi mu ne buñ ko yaxalu ci kanam tuuti day réer. Loolu ku mel ne waa kër Sëñ Masamba am nañ Am nañ responsabilité ci liggéeyal yoon wi ci loolu. Waaye jii ma fexe ba nouvelle technologie bi yëpp rek ñu xam ni ñu koy jëfandikoo, rawatina IA bi nga xam ne mooy doog a génn moom, nga xam ne lu ne ci lu ñu dab la, loo xam ne faaw ñu intégré ko fi mu ne ba ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci jàng sax, faaw ñu xoolaat seeni programme jëm ci intégré IA, muy intelligence artificielle bi nga xam ne dafa dab humanité te di ko menacer ci wet yëpp nag, di ko menacer ci wet yëpp. Xëy na ñun ci suñ fii ci ay monter ay photo, monter ay vidéo rek, foofu lañ ci yem. Waaye loo xam ne loo waroon a bind ci 2 at, boo ko joxee léegi ay données, mu bindal la ko ci 2 minutes wala 5 minutes wala lu ko yées. Loolu ci kanam tuuti buñ ci jugut, xam-xam ci boppam moom day dellu ginnaaw bu baax a baax a baax. Ñiy jàngale xam nañ bu baax ne fi mu ne bokk na ci gën a metti yi ngay jànkonteel mooy xale yi ni ñuy tricher ci IA bi. Te loolu défi la boo xam ne ba fi mu ne amaguñ ci solution. Kon li ma bëgg a wax rek mooy IA bi it lu dab humanité la, loo xam ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, xéewal gu dab gu ñu dab la. Waaye nag ci kaw ñu xam niñ koy jëfandikoo, ndax yonent sallam dafa waxoon ne alxikmatu dallatul mu'mini, mooy lu baax jullit da ko moom, fu mu ko fekk rek na ko jël. Bu ma doon tënk wax ji daal, damay wax ne ndawi murit ñii, bu ñu leen xoolee jamono jii, bu ñu leen méngalee ndawi ñeneen ñu mën a doon, gis ne yu murit yi ñoo gën a fës fuuf ci njàmbaar, ci jëf, ci wut Yàlla, ci jëf lu baax. Jàmbaar lañ ci lool. Waaye nag buñ xoolee li ñu war a man ak li ñu def, ñu xam ne li ñu war a def des na tuuti, ndax ñun lu ne la ca féete kaw rek la ñu war a xool. Loolu nag ngir ñu def ko, doy na ci sëkk ñu dellu ci njàngaleem sëriñ bi, xool modèle yi ñu sëriñ bi génneeloon. Yooyu nag ci jotaay bi ñu toog, dara gënuñu cee jege sëñ Mbàkke Buso mi ñu tuddee bis bi ak Cheikh Massamba mi nga xam ne ak njabootam ñoo woote bis bi. Ay modèle lañ yoo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo leen génnee ci école am. Ay prototype lañ yoo xam ne mën nañ ci sukkandiku, def leen ay modèle ngir sukkandiku ci ñoom ba defar suñu dund, ngir bu ñu génnee ci état bu jeunesse mën a doon ay mag ñoo xam ne daray rëccu du leen topp. Lii mooy li ma bëggoon a wax ci tomb bi. Lu ci jub, lu jub rek lañ ma doon waxloo, lu ci dëngit oo ma woon yéenay wax lu dëng, lu baax rek laa bëggoon wax. Maa ngi jéggalu bu baax, di tubal Yàlla, di jéggalu sëriñ bi bu fekkee wax naa lu ma warut, di ñaan suñu Borom defal ñu ndimbal, defal ñu tawfeex, te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, sëñ Mamour, am na solo lool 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 lool. Te.